Ñoo ngi leen nuy amaat mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Fi ñuy tàmbalee mooy asamaan si daanaka bëriwul ay niir, jant bi na fenk bu baax ci bëccëg bi. Ay taw ñu ngi koy xaar tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, mais tout côté diggante Kédougou ak Saraya ay taw yu xaw a yem. Mais ëllëg bi nag ci bëccëg bi nañ commencé am ay taw ci penku réew mi, diggante Bakel ba côté Tambacounda, mën a wàll dugg ci biir réew mi. Ñu xool nataal niir ci Afrique sowu jant muy tëddee. Ay niir boo leen xoolee daanaka xaw naa bëri lool ci digg réew mi ak côté penku réew mi. Na dem côté Matam, Bakel, ay niir yoo xam par yenn saa muy indi ay taw, mais tey ci guddi jëm ci ëllëg niir yi côté Kédougou ak Saraya lañ koy gën a am. Li ci des lépp tekkaaral lañu am ci guddi gi jëm ci fajar gi. Xool nag nataal maanaam tàngooru bëccëg bi ak guddi gi tam nu muy tëddee. Te guddi gi maanaam tàngaar bi fi ñu koy gën a gisee maanaam côté Matam ak Bakel lay nekk. Bakel na am 30 degré ci guddi gi, 30 degré ñu am ko Matam, 28 degré ñu am ko fële ci Tambacounda, 27 degré ñu am ko Kédougou, ak ay taw yu xaw a yem yoo xam ne nañ ko am côté Kédougou bi. Bu ñu demee ba Kaffrine tamit am 22 degré 7, donc 24 degré moom mooy xaw a tane tuuti diggante Mbour ak Ndakaaru. 23 degré ñu am ko Thiès. Bu ñu demee ba ci côté Ziguinchor bi, 25 degré dañuy am diggante Ziguinchor, Sédhiou, ak tekkaaral boo xam ne nañ ko ci am ci digg réew mi yëpp. À part yenn saa yi ñu gis weer, par yenn saa yi sam niir yi nëbb weer bi tuuti, mais tekkaaral la ñuy am à part diggante Kédougou ak Saraya yoo xam ne am nañ fa ay taw yu xaw a yem ci guddi gi. Bu ñu demee ba ci bëccëg bi nag ñu xool nu muy tëddee. Bëccëg bi daanaka nañ commencé am ay taw yoo xam ne commencé juddu tuuti ci côté penku réew mi, diggante Matam ak Bakel. Foofu na am 30 degré 3, foofu na xaw a tàng lool, mais taw bi na fa commencé ci bëccëg gi, daal di dem ba ci côté Kédougou, Tambacounda, mën a commencé wàlli ndànk ci digg réew mi, parce que asamaan su niir yu takku la ñuy am diggante Podor, Linguère ak côté fële ca Kaffrine, ak diggante Casamance bi, Kolda, Sédhiou, Ziguinchor ëllëg ci bëccëg bi, parce que niir système boobu mooy commencé di dugg ndànk-ndànk. Li ci des nag tekkaar la ñu am ci diggante Kaolack, Kaffrine, Diourbel ba côté Ndakaaru, foofu tekkaar la ñu fay am ak température yoo xam ne ay 30 degré 1 la ñu am, mooy gën a tuuti diggante Mbour, Ndakaaru ba côté Saint-Louis. 30 degré 7 ñu am ko Thiès, 40 degré ñu am ko Louga, ak 40 degré 1 ñu am ko fële ca Kédougou, Diourbel. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, tàngaay bi mi ngi fi ba tey, tàngaay boo xam ne fës na lool diggante Matam ak Bakel, na am 30 degré ak système boo xam ne commencé na à partir de ëllëg mën a commencé jur ay taw yu xaw a yem diggante Matam, Bakel, côté Tambacounda ba Kédougou, commencé wàlli tuut dugg ci biir réew mi. Donc mbokk yi, loolu la ñu amoon leen jox dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.